Bis bi day bis boo xamante ne, xam nga, bis bi sax mi ngi tàmbali depuis le 3, parce que depuis le 3 ba léegi ñi ngi célébrer, nu ñu koy waxatee sax, année internationale de l'handicap. Waaw, nga xamante ni handicapé yi, bu ñu ci yeggee, pratiquement ku ci am loo xamante ni loo war a jooyandi la ci ngay profité jooyandi ko. Mais ñun dañoo préféré jël le 9 parce que comme manifestation yi day bari te gox boo dem rek dañuy organiser. Looloo waral ñu indi suñu bos tey fii ci Douta Seck le 9. Waaw, bis bi li ko tax a jóg du dara lu dul rek ñun ay liggéeykat lañ nekk Dakar Dem Dikk, te ku ne xam na ni valide ak handicapé bokkuñu ni leen Yàlla bindee, parce que tey valide bi buy dox di yéeg ci escalier bi, kenn mën na koo bañ a téye, waaye handicapé buy yéeg ci escalier, mën naa bañ a gaaw, mën naa bañ a gaaw. Buñ ko jàppalewul day xaw a yeex. Léegi nag loolu rek da lay wan ne leen ni Yàlla moo bind, waaye dafa wutale. Ba tax na Yàlla def na ñi ngi liggéey Dakar Dem Dikk, bien vrai que ay fonctionnaire lañ, waaye yoon daf ñu may barab boo xam ne da nga fay liggéey, ku nekk dañ laa war a seetal boo dee handicapé fa nga xamante ni doo fa am coono bu metti te di nga liggéey liggéey boo xamante ni dana jëriñ société bi. Waaw, loolu nag moo waral daanaka bu at mu nekk bu ñëwee ci weer wi rek, mu am yoo xamante ni du mën a ñàkk ñu soññ ci ñi nga xam ne ñooy kilifa yi. Waaw, defaluñ ko suñ bopp rek, handicapé yëpp lañ koy waxal. Dañuy bëgg ku nekk rek fa nga nekk di liggéey rek, ñu tegale ci condition yoo xam ne rek du feeñ ci sa côté physique daal. Loolu moo waral bis bi ñu koy célébrer at mu nekk. Waaw, gis nga Omar Bun Xataab moom, xaw ma kan, waaye ñun dañ koy sant di ko gërëm, ndax dëgg la bi ñuy dugg Dakar Dem Dikk, Yàlla dafa dogal ci Moussa Diop la jaaree. Temps Moussa Diop la ñu recruté, ñu dugg Dakar Dem Dikk. Waaye kii moom, bi mu dikkee, vraiment daf ñu woon safo ak faale daal, daf ñu boole ci boppam. Waaw, di ñu defal loo xam ni kenn mësuñu ko defal, ndax bis bii rek ñëw bi mu ci ñëw nii rek, mën naa wax ni mi ngi door a am, parce que yàgg nañoo def suñu journée ay at ak ñi ñu koy def, mësuñu am DG bu ñëw, te lii da koy dëggal ñëw bi mu ñëw. Moo tax moom dañ koy sant di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla defal ndam. Tey di wax président de la République ak gouvernement bi yëpp, jot na nag pour vraiment ñu jàppale Omar Bun Xataab, ndax vraiment lim fi fekk daa metti, fekk na fi lu méttee métti, te booba tey mi ngi góorgóorlu di jooyandi di defar. Ñu bëggoon nag vraiment na ko gouvernement bi jàppale ci lu gaaw, na bus yi ñëw te nañ ko jox xaalis boo xamante ni dina ci mën a régler problème yu bëree bëri.
Journée bi day caractériser vraiment la célébration de la journée sur l'handicap. Ñu ngi koy célébrer mondialement. Donc bii mooy suñu troisième édition ñu koy organiser. Donc cette fois-ci dañ ko defee Douta Seck comme parrain, ñu def ko le directeur de Dakar Dem Dikk. Bon, ñu def ci tam benn sous-thème boo xamante ne day nekk hommage à Pape Massey Sey, mu nekkoon suñu chef boo xamante ne vraiment accompagné na, il a été un monument pour ça. Xam nga, dafa nekk événement boo xam chaque année dañ koy célébrer, mais dañ koy célébrer à travers le monde, parce que semaine de l'handicap la ñu wax. Donc semaine bi da nga ciy xool rek, bu fekkee mën nga ci jël benn fan nga célébrer ko à ta façon. Ñenn ñi dañ koy def sous forme de conférence, ñenn ñi panel, kenn ku ci nekk ak ni mu sentir vraiment pour def doléance am. Appel bi may def daal mooy handicapé yëpp xam ni on doit exister par ce que l'on sait et on doit pas exister par ce que l'on est, parce que nit ki ci sa xam-xam, ci sa capacité intellectuelle, ci ngay valider sa existence. Donc ça ne pas dire que ni am nga handicap rek que waroo mën vraiment exister, waroo mën am vie normale, waroo mën occuper sa véritable place dans la société.
Di lancer appel le président de la République, ndax aussi tamit kër gi di Dakar Dem Dikk, li mu jël si ay waay laago, bu ko yeneen kër yi doon def, yeneen société bu ñu ko doon def, jël ay handicapé, yaakaar naa yelwaan dina jeex fii Sénégal. Kon ñoo ngi ñaan le président de la République na jàppale Dakar Dem Dikk, soqali kër gi. Bu ko defee, incha Allah, suñu kër gi jëm kanam, jëm sa kaw. Loolu daal bokk na ci li nga xam ne si ci moom lay ñaan daal. Waaw, Masey nekkoon na kilifa su ñun. Tey ji bi xam ne ñëw nañ 2017, moom moo njëkk a dalal, moom ak ku ñuy wax Caare, ñoom ñoo njëkk a dalal. Bi ñu dalalee, di ñu encouragé, parce que mbir sax di nga ñit dina jiitu fenn, ñit am ay handicapés yu ñëw mu siis leen. Waaye moom loolu dalu ko. Yaa moom bi ñu ñëwee, moom mbégte la am. Ni ñun Yàlla nañ Yàlla xam nga tey ji lam ñu doon ñaanal tey, dañ doon ñaan Yàlla ànd koog moom tey, waaye Yàlla moo def rek fekkewu ko. Waaye aussi tamit di ko ñaanal fa mu jëm, Yàlla na ko Yàlla xaaral àjjana. Waaye aussi tamit mu bàyyi ñu ak benn mission, mooy aussi tamit la nga xam ne moom la doon ñaanal déjà, di ko ñaanal kër gi. Yaakaar naa loolu moo nekk li nga xam ne si loolu rek nañ ñaan Yàlla mu defal ñu ko ci barke Seydina Mohamed.